Ne ma seen koñ bañ leen laajee seen waa ji nangam naam, dañ ne wallaahi bu fekkee ki ñu xam la lii safu ko. Parce que li ma wax ci benn intervention, ñoom dañoo dig ñooñu noonu liggéey. Te wan mu wër ma ne duñ leen jox liggéey. Man ma tanee leen ko sax jox leen liggéey, mooy jox leen bu ñu xëyee comme nii ni ma leen ko waxee pour wan ne la sax chaque lundi damay def ay sorties. Ça fait que le mardi, mercredi, jeudi, sama 72 heures la. Ñu dem 72 heures pour ñu am lu ñu def quoi, amuñu liggéey. Jeudi ci ngoon ma defaat beneen sortie, nga xam ne dañuy am vendredi, samedi, dimanche. Nekkaat beneen 72 heures. Pour au moins ñu am occupation, parce que amuñu occupation, parce que ñi leen dikk occupation duñu leen ko jox. Gis nga fii nii, ñii liñ fi bëgg a def. Man de xaw ma ndax am na ñu koy nangu wala am na ñu ko bëgg a nangu. Mooy ñuy wax ñoom li ñu bëgg a dégg. Man duma ci bokk. Man sama xel ak sama xalaat ak li ma bëgg a wax, loolu laay wax. Keneen ku am loo bëgg a wax nga wax ko. Xam li tax ma bëgg ñu cadrer débat bi? Sànq mu ngi wax ba naan ma liñ lay wax mu naqari la ak nangam ak nangam. Yàlla xam na ne man du ma waxee, man aw ma waxu télé. Ñi ma xam nii may waxee nii, sama koñ noonu laay waxtaanee, sama biir kër noonu laay waxtaan. Man aw ma ay waxu télé. Maam seen sóobal yooyu garaaw garaaw lu bandi bandi lu, parce que ñu ngi ci caméra yeeg. Comme li ma wax sànq. Man nekkuma ci yooyu. Man benn façon bi laa, benn nit bi laa. Li ma gëm ci sama kër, gëm ko ci mbedd mi, moom laay étaler ci micro bi. Ce qui se passe mooy man dama bokk ci ñi nga xam ne dañuy xeex liberté de ton. Ku nekk sañ ko am, ki jàng, ki jàngul, ki muus, ki muusul, ki am, ki ñàkk. Ñëpp ci république bi lañ bokk. Ku ne am ci son mot à dire. Maintenant man loolu duma ko bëgg ba pare bëgg son contraire. Bëgg son contraire, xam nga mooy la? Mooy wax ba pare bañ ku ma tontu. Man aka maa ko nangu. Man bokk naa ci rare gars yi wax fii nii. Man ba fii may wax ak yow, boo duggee ci samay réseau, ay commentaire nga fa, ay saaga nga fa, ay remerciement nga fa, ay gërëm nga. Du ma ci supprimer yotaa. Parce que damaa jàpp ne benn occasion la kooku am par rapport ak man. Man la Yàlla nattoo ma mën a am occasion ñëw ci plateau télé wala di liggéeyee ci télé. Keneen ki connexion la mën a am pour mën a ñëw ci sama vidéo pour tontu ma. Kooku tamit loolu liberté boobu noonu man du ma ko xaj, du ma tëj commentaire. Am na ñu ma woo sant ma ko. Ñu ngi may dégg peut-être. Dama leen ne man du ma tëj commentaire. Du ma supprimer commentaire.
Le fait
Parce que liberté la pour kenn ku nekk mu wax la. Léegi nag kiy saaga, xelam noonu la toll. Ki lay tagg, xelam noonu la toll. Kiy ñëw weddi la ci ay idée, xelam noonu la toll. Te yépp laa accepté.
Ak yëpp nga accepté.
Wuy ma. Mais li ma doon wax rek laay wax. Comme tey rek ci sortie affaire góor jigéen bi.
Ci
Man boo ma saaga, non, dama lay wax parenthèse rek. Man boo ma saaga, ki tax nga saaga ma laay saaga.
Mu ngi noonu. Ma dama gis benn vidéo boo xamante ne man ci sama jëmmi bopp ba ma ko gisee jaaxal na ma. Toog naa di xool di xoolaat ba xam soit montage la wala lan la. Nga nekk ci benn événement boo xamante ne nekkul fii Sénégal, c'est à l'étranger. Nga nekk ci di fecci, di tëb, di dal, mel ni comme ku nekk ci ab fête. Ma bëgg rek vidéo boobu noonu nga leeralal ma lan la ak lan moo xew, ba xam Gay Pride yi lañ doon célébrer, nga daal di cay bokk.
Boo gisee vidéo bi ci signature TikTok bi, sama TikTok nga ciy gis Ahmed Anna. Donc maa ko partage. Ça c'est pour wan la ne maanaam seen ñime Yàlla gi ñime Yàlla. Parce que avant ñuy jénn vidéo bi, yor nañ vidéo am, dans quelques minutes dinañ ko jénne. Dañoo gëstu ba luqarti ay mbiram nangam ak nangam. Man maa ko publier vidéo bi, amul gëstu.
Sa compte TikTok la.
Sama compte TikTok la. Mu ngi nii, Ahmed Anna.
Ma seetaan ko.
Voilà. Beneen bi mooy.
Vidéo bi lan la woon?
Dama siy ñëw, non, damay ñëw ci événement bi parce que ma laaj ndax événement. Événement Gay Pride, xaw ma ban mois la, du mois bi nii, mois de septembre la su ma juum.
Gay Pride juin la, si je ne me trompe pas.
Ok, donc du woon gay Pride. Loolooy deuxième. Lii sama jabar moo ko filmé. Bokk maa ngi ñiy génn di dem te seen jabar duñ ko yëg de. Lii sama jabar a ko filmé. Boo dégloo xàqataay yi, booy dégluwaat son bi, nga déglu kii reetaan, sama jabar moom laa àndal. Loolu beneen aspect la.
Fan la woon?
Santa Monica, c'était aux États-Unis, Los Angeles.
Lan moo xewoon?
Monica. Non, ci plage bi la, comme man ni may demee ci plage bi. Donc mu am carnaval. Plage bi ñuy teg seen sound di foo ñuy def nangam, ñuy def nangam, ñuy def nangam. T-shirt bi, couleur yi ci nekk, su ngeen amee couleur LGBT ngeen jënd ko fee. Bleu ciel moo fa nekk, jaune ak rouge bordeaux moo nekk ci ginnaaw ak rose. Donc bleu de nuit ak yeneeni couleur ak violet ñoo nekk ci couleur LGBT. Beneen maas. Beneen bi ci mujj mooy ñii dañuy romb di dem.
Man ma nekkoon ci carnaval bi aussi di ambiance, ñuy ñëw, boo seetloo man maa daw dogaale leen.
Maa ngi dégg nga naan carnaval, dégg nga naan ci plage bi lañ nekkoon. Carnavalu lan la woon aussi? Loolu tamit bëgg naa nga leeral ko.
Non, attends, moom laa lay wax, boo ma dégloo rek ma wax la. Les couleurs de la paix, peace and love bi ñu doon def fii nii, man ma dem ca plage ba, gis leen ñuy ñëw, man maa dem gàttandu leen. Bi ma gisee banderole bi, peace and love, affaire yooyu, des slogans sur la paix dans le monde et tout, man maa dem gàttandu leen, déconné, ñu romb dem, ma romb continuer samay activité. Est-ce que comprendre nga? Maintenant mooy li ma la wax sànq, dañuy détourner sujet yi. Sujet bi mooy man li ci li ma wax mën naa ko waxaat 20 fois. Nañu wax ci loolu, nañu wax ci liñ ñu waxoon, wax leneen. Bëgg ñoo gëm loo ne ay certains lañ waxoon ak nangam ak nangam. Non, liñ ñu waxoon defuñu ko te mooy dëgg.
Kon da nga jàpp ne lii c'est juste pour distraire ñi nga xam.
Maintenant Mais pour distraire nit ñi, pour ñuy débattre ci nangam, ma personne ban importance la am? Ma personne ban importance la am? Et buñ ñu fàtte ne ñoom dagalanoo lañ fi lu ne fii, dagalan lañ fi sax nit jënn këram guddi dem ci salon de massage, ñu ko fay jiiñ ay mbir, ñu naan faluñu imam. Daganal nañ fi loolu.
Yaa ngi yaa ngi tooñ de.
Maintenant non, Ousmane Sonko laay waxal, damaa ragal li may wax. Bàyyi rek ma terminer, buñ dévier débat.
Waaye yow lii ñu la tudd ak li ngay jéem a ruumandaatal Ousmane Sonko amul benn coloration.
Non, dama la bëgg a waxal ne man gentleman laa, bëccëg laay dox.
Ahmed.
Man ñi ma xam xam nañ ne 20 heures, 21 heures du ma ko jénn sama kër bu ma doxul farata comme nii dañ maa invité moo tax. Man gentleman laa, du may bàyyi samay jeeg di taxawaalu bay am ci yuñ may tudd. Nee naa leen dëkk ba ma dëkk, dëkk mag ñu baax lañ, dëkku kilifa lañ. Comprendre nga? Dëkk boobee di Sébikotane amul boîte de nuit, fa laa dëkk. Li may wax damaa bëgg après nga gëstu ko. Man fi ma dëkk man amul boîte de nuit. Man su ma bëggoon a doon góor jigéen, góor jigéen day daw, day bañ.
Sa yaram nangu ko.
Non, moom mooy daw, ñimew ma ko. Maanaam LGBT bu ma ci bëggoon dugg day daw. Ñimew ma man, parce que fi ma bokk la, deret ji la, fa ma juddoo la, fa ma yaroo, fa ma màggee. Comprendre nga? Nañu ñëw ci débat di dey. Waaw, góor jigéen fii lay dëkk, ci kër góor gi mooy bàyyi ñaari jéegam di dem ci taxawaal, loolooy góor jigéen.
Waaw. Léegi loo bëgg a wax foofu?
Wax naa la ko, loo bëgg ma waxaat la. Man gentleman laa man.
Lan moo tax nga ni góor jigéen fii lay dëkk?
Du dëkk Sébikotane, manul ne, parce que manul ne.
Léegi waa cité kër góor gi nga ne góor jigéen cité kër góor gi lay dëkk, pour lan la?
Foofu la mën a dëkk, manul dëkk Sébikotane.
Mu ngi noonu ma
Buñ bëggee rek ñu waxaat leneen.
Boo waxaatee leneen yet bi day gën a dal ci kaw.
Non, bu ñu bëggee laa ñu waxaat leneen rek, ñu waxaat ko seen kilifa ki tax ñu koy wax rek ñu jox ko.
Kon yow kooku ngay attaqué direct.
Mais man loolu lañ ma jàngal. Yow nii su may wax ak sa kilifa nga saaga ma ndax sa kilifa laay saaga de.
Dégg naa la.
Moo tax ma bàyyi ñëpp ñu am liberté, ku mu neex daggalal, mais boo daggalee fii rek ci suuf rek ma yéegal taggal bi ci kaw.
Mu ngi noonu. Mu ngi noonu Ahmed. Sa tey kàddu yi nga xamante ni dafay faral di jib sooy tuddee ku ci mel ni Ousmane Sonko, tudd ku ci mel ni gouvernement bi ak dige ya nga xamante ni dig nañ ko te gisaguñu dige yooyu noonu daal di sotti, comme ni ko Ahmed defee, waa xale yi Pastef génn daal di lay nàkkal 72 heures. Ma ne est-ce que loolu noonu jariñ na Ousmane Sonko? Est-ce que jotul tey jii nii ñoom tamit ñu daal di xaw a seral tuuti, bàyyi ñi nga xamante ne nii tey seen point de vue waraloo na ak gouvernement bi ni muy doxalee, dina permettre à ce que gouvernement bi bu fekkente ni juum na, njuumteem googu noonu mu mën a jéem a xool ana nan la koy daal di dabalee, wala li nga xamante ne tey jii nii moom moo di ab kujje ci loo ci gis daf cee daal di baax. Est-ce que tey yell na ku tudd Ousmane Sonko rek ñu nàkkal la xaxar la ci 72 heures? Parce que gis nañ ko ñu def ko ak Asma Khadija nekk fële ca diiwaanu Sen TV, ñu gis ko ñu daal di koy def ak ki nga xamante ne nii moom moo di Ahmed Ndoye, te ñoom ñëpp nekk ay nit ñoo xamante ne Yàlla da leen a natoo ñuy liggéey ci ay micro, seeni point de vue dañ koy faral di joxe, seeni idée dañ koy faral di joxe. Est-ce que yell na tey 72 heures yooyu noonu dina doon loo xamante ne luy arranger président Ousmane Sonko la ak ki nga xamante ne moom moo di njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
Voilà, wolof dane gasum ñaam bi su la ci yor ma goj fekkee amoo teew yéenay yem ci reen ba.
Luy loolu?
Waaw, mooy xam nga daa dàqum ganaar moom bu la ca coow toppee yemoo ci kis. Xam nga journaliste wala mooy caabalkat wala présentateur, bu yemee ci laaju présentateur, même bu dee yow opposant nga laaj lu professionnel, danañ la tontu wa ilaa ñooñu ñëw ak yow. Mais dafa am loo xam ne benn xeetu sabotage lay nekk ci benn dëkk boo xam ne loolu li mu wax déjà war naa ko ne du dëgg, parce que nit ki boo ko naan lii nga ñu waxoon, lan la la waxoon ci bi muy dem, li gën a officiel, li gën a récent Mooy mu tegal la programme ne la nii nangam nang, te boo ubbee programme fekk ci certains postes. Loolu bu fekkee ne da ngaa laaj ne moom nag, bu ko neexee, bu ko gisul mu wax ko. Une fois ñu indil ko réponse, mu xam ne dafa juum. Kon ndekete ñi ngi ci woon. Waaye mu ne leen kon yaa ngi avant ngeen doon wax lii 2 at yaa ngi ñu ne ko kon dañoo évoluer ba xam ne lii moo mën a nekk, ñu wax la ko. Parce que nit ki mënoo koo àtte ci li lu dul lim ne la voteel ma ci, nga voteel ko. Gis nga mu ñëwaat fii wax couleur de la paix. Couleur de la paix dafa exister, am na. Mais les homosexuels bi ñëwee, couleur boobu lañ jóg di ko xëccoo ak nit ñi. Man nag dama bokk ci ñi nga xam ne sax damay xeex à ce que buñ leen ko bàyyee. Man dama gëm ne jël couleur bu mel ni couleur xon, couleur de la paix, nit ñi doon ko nekk, nga ñëw bëgg sa yëf am solo, nga ñëw dem teg ko, loolu mbir la. Mais
mooy couleur arc-en-ciel bi.